ربي وكنت لي بودادي.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Ayca mbokk yi, xarit yi, ñu ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation. Du nuyu képp koo xamante ne yaa ngi ñuy bàyyi xel, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax, rawatina ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal li nga xamante ne mooy gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit di nuyu ñi nga xamante ne ñoom la caabi féetee ginnaaw, di leen ñaanal li nga xamante ne mooy liberté, waaye di ñaanal réew mi jàmm. Di profité rek di jaale axlu làmb sunu père Gaston, moom mi nga xamante ni Yàlla da ko fee jëlee démb. Ñoo ngi koy ñaanal li nga xamante ne mooy àjjana firdawsi, moom ñu ngi fay fekk yëpp. Di ko jaale staffu Gaston Production yëpp, rawatina ki nga xamante ne mooy sunu confrère di Modou Anta, moom mi nga xamante ne mu ngi ci kër gi di ci liggéey liggéey bu am solo. Ñoo ngi koy jaale ki nga xamante ne mooy père Gaston. Mbokk yi, tey nag moo toog ak kenn koo xamante ni ndaanaan la ci wàllum làmb, muy Gora Mbaxal, muy liggéey lu am solo fi nga xamante ne mooy Cambérène ak Parcelles bi nga xamante ne fi la champion yi nekk. Képp koo xamante ne mën nga rek nekk biir Parcelles ak fi nga xamante ne mooy Cambérène, moom daf da ciy taxaw taxawaay bu am solo. Mbokk yi, moom lañ seet ci tey, fet seen waxtaan moom ci li nga xamante ne mooy làmb ak actualité. Dama koy baax mu nuyu génn, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Gora, maa ngi lay ziar.
Yee Khalil, maa lay jox sa wàccuwaay, di nuyu sa caméraman bi, nut waa nuyu àdduna yëpp. Xam nga, di sant Yàlla, di julli si Baay Laay alayhi wa salaam. Xam nga, di gërëm sama ñaari waajur bu baax, di gërëm àdduna, di wax ni alhamdulilahi rabbil alamin, di wax na inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Muy sunu papa jooju nga xam ne mooy Gaston, muy monument làmb, mu def si làmb lu nga xam ni ah bu mel kii ba léegi de gëw ma ni gis naa nit ko fi defagum. Def fi lu am solo, génne fi ay xale, ay Modou Lo yëpp moo leen génne. Kon tey monde làmb ñoo am naxar, monde làmb ñoo am dëj, Sénégal ñoo am dëj, àdduna ñoo am dëj. Kon sunu papa Gaston boobu, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaree ko àjjana. Xam nga, di jaale makan doomam bi nga xam ne moom lañ gis muy yor lenge bi di kii, Yàlla na ko Yàlla yan bi oyof. Xam nga, di ko ñaanal àjjana firdawsi quoi, Yàlla na ko Yàlla yóbbu àjjana yi gën a gën a kawe.
Waaw. De bu nga déggee tiis bi, lan la def ak tamit làmb?
Waaw, démb tiis bi metti na trop franchement. Dañ jóge ci làmb rek, ñu tàggewaat nu làmb. Kon loolu day metti, nga jóge ci bànneex ñëwaat ci naqar, day metti trop. Mais àdduna la nag, parce que ku nekk bu sa ndaa feesee nga ñibbi. Xam nga, ku ne na nga waajal sa bopp. Lii li muy wan rek mooy lu baax. Ku ne na nga waajal sa bopp, xam ne dee dund ni mu amee, dee noonu la amee, te Yàlla dee la jëkk dund, la jëkk bind ko dund. Metti na trop franchement. Di ko jaale waale Modou Anta sans frontière, parce que moom si kër Gaston la bokk. Fa la bokk daal. Xam nga, di ko jaale ñëpp. Waaw, di kan na xarlu daal, wax dëgg Yàlla tiis bu metti la.
Incha Allah ñu gis ki nga xamante ni mooy Niang Ballo am na ndam lu rëy ci kaw ki nga xamante ne mooy Safara. Boobu démb boobu làmb, nan nga ko gisee ak tamit?
Waaw, avant tout damay encourager Franc mbër, Franc mu ndaw.
Franc mbër dama koy encourager. Comprendre nga? Parce que moom Parcelle la dëkk. Waaw, lu mbaam lu mu gàtt gàtt ci jur gi la bokk. Dama koy encourager. Deuxième chose bi mooy Talfa gamer bi, bandi Parcelle. Dama koy encourager, di ko ñaanal. Yaa ngi dégg? Di ko wan ni xale la, musul dégg muñal. Xam nga, bu mu découragé, bu mu ñàkk. Waaw, gis nañ ci biir làmb ji mu def action, loxoom sumeeku, mu doon jàmbaar, bëri waale ko ba am defet, mu jug gëm Yàlla, encouragé adversaire am. Loolu ku amul gëm-gëm doo ko def. Erreur mënul ñàkk ci àdduna. Gamer bi, ñun yow rek la ñuy topp.
Mais Talfa, combat am dafa taxaw moog Youssou Ndour. Ñu si bëri jël favori jox ko ki nga xamante ni mooy Talfa, te xamuñu Youssou Ndour ak qualité yi nga xamante ni mu ngi ci Youssou Ndour. Sañ-sañ bi Talfa di demee, looloo taxoon ngeen gars yi jox ko favori wala lan la woon?
Non, ko gamer la, dafa def lu tax ñu jox ko favori rek, parce que la Talfa ni muy bëree ak li gars yi gis, musul daanu. Xam nga, jàpp ay moroomam di bëre ak ñoom si ay manin. Moo tax ñëpp jox ko favori. Favori la rek. Làmb tamit favori taxul nga daan. Non, favori taxul nga daan. Làmb la, ñu am yaakaar. Man de ku ma waxoon Talfa day daan, du ma la gëm.
Kon gëmoo ni woon Youssou Ndour mën na daan Talfa?
Non, gëm naa ko, mais.
Démb.
Non, gëmuma ko démb. Làmb la quoi. Yaa ngi dégg? Làmb la. Làmb la. Yaa ngi dégg? Ku ne mën nga daan sa morom, parce que kun la booleel lekk. Kun la booleel lekk mën nga daan keneen ki. Comprendre nga? Kon buñ wax ni kee mënul daan ke, mais man Talfa laa xam li mu man ak li mu capable pour Youssou Ndour. Youssou Ndour amuloon safara. Xam nga, bu mu daanee Talfa, amul safara bi.
Balaa ñu ñëw ci làmb ji, gis nañ ki nga xamante ne mooy Talfa dafa yéex a dugg ci stade bi. Lan moo waraloon loolu, yéex a dugg si bi? Ay tegtal la wala lan la?
Waaw, franchement nag jotuma xool loolu te laajteewu ma ko. Wax dëgg Yàlla, mais nag bu nekkul dara, Talfa du yoon muy dugg heure boobu si làmb, parce que adversaire am teel na dugg si làmb ji, préparu nekk si làmb ji. Yaa ngi dégg, bokk si làmb ji, mais heure bi Talfa ñëw bokkatul si làmb ji. Heure boobu dafa naaj un dafa taar. Grand combat bi ñëw na ba tuus toog di defar seen yëf. Yow mi bëre avant grand combat ñëw doo pare. Boo leen xoolee, Talfa dafa yéex a pare, dafa yéex a dugg si làmb ji. Te làmb laaju loolu, làmb dafa fiir. Loo ko boole lu mu bokkul dala koy wan. Xam nga, moo tax da ngay teel a ñëw tal préparu. Ñun yow lan am, yaay sunu rakk, yaay sunu gamer, yaay sunu bandi Parcelle. Xam nga, ñun dana am si yow yaakaar, am si yow yaxin. Xam nga, xawal teel a ñëw làmb bu dee jàmm la. Del teel a ñëw làmb, teel a prépare, nekk si tuus, toog ànd ak say nit. Li nga war a def nga teel ko def pare. Waaw, man loolu laa koy conseillé en tant que frère. Waaw.
Démb ñoom ñaar bu ñu simbeekoo, nan nga leen gisee?
Li ma gis mooy Talfa moo ëppoon doole. Man loolu laa gis. Youssou Ndour ma gisee yaram bi daf ma kii quoi, daf ma, comment dire, daf ma juumloo.
Dala trompé.
Waaw, daf ma trompé. Youssou Ndour yaram daf ma trompé, dama ni kii amul doole, entraîné wul, pataa la bu yàqu. Wax dëgg Yàlla, loolu laa wax.
Moom Talfa, nan la waroon aborder li nga xamante ne mooy làmbam démb? Nan ngoo gisee ak ni mu bëri?
Waaw, man su ma doon conseillé Talfa, yaa ngi dégg, démb ma dem ba doon dernier conseil, li ma koy wax mooy Youssou Ndour amul safara bu mu la daan te xeex la indi. Youssou Ndour xeex la indi. Waaw, Youssou Ndour xeex la indi.
Xeex la waajaloon.
Waaw, da doon xeex ak Talfa pour jéem ko dóor mu daanu. Loolu la indi si làmb ji. Man sama lecture. Moo tax Talfa yooru boobu mu yooru jël Youssou Ndour, bu doon maay moom du ma ko conseillé. Dama naan ko bëri ak moom si 2 minutes. Talfa dafa waroon bëre ak 2 minutes, Youssou Ndour dem góor, Youssou Ndour di dóor, mu koy xamal li ma la wax percé mu Youssou Ndour di dóor. Yaa ngi dégg, mu koy pet, waaw, di déplacé wu, parce que Talfa mën na bëre, mën na déplacement, xale la, am na moom rapidité am. Làmb ji bu defoon une minute wala 2 minutes, Talfa daan Youssou Ndour. Parce que Youssou Ndour après day épuisé. Day épuisé. Talfa dafa waroon ñëw ni Youssou Ndour dama la ragal. Wan ka ni dama la ragal te ragaluma la.
Kon daal mu la déggee, dafa mel ni Talfa dëggal bu mu dëggal boppam.
Waaw, dafa ñëw jël làmb ji yëpp, xeex ak bëri lépp, mu ni moo man. Xam nga li ma la wax, loolu la jëlee. Mais nag làmb la, ku deful erreur doo daanu. Loolu la gëm, gëm-gëmam la, mais làmb day war. Làmb du yëfu bandi biir géew. Naxay la, naxante, calcul mental. Te waxtaane woon nan ko.
Mais démb làmb ji dafa mel ne expérience feeñ na.
Non, dafa feeñ. Waxtaan wax dëgg sa la, expérience dafa feeñ. Mais lii day defar mbër. Lii mooy defar mbër. Champion de. Talfa gamer bi day doon champion, maa leen ko wax fii.
Mais bu làmb jeexee, après réaction am ñu naan mystique, est-ce que jàpp ñu ko ci mystique, mooy ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci kii cumbukaay.
Gëwuma ko de. Mystique feeñu fa de. Loolu du mystique de, làmb la. Mu def action. Loxoom sumeeku, mu doon gor. Doon guerrier. Doon champion eggale. Bëreem. Kal nan ka fa ka sax si ginnaaw, mu daw ba di kalante. Mu continuer résister. Mais boo xoolee mënul jàpp loxo ba. Boobu sumeeku na. Posé na ma booy tuuti. Xam nga kalante nan foofu. Yaa ngi dégg, si biir action ñu jàppante, loxo bi sumeeku. Bi loxo bi sumeekoo, mais guerrier la, bañkat la. Talfa du ragal. Te moom sañ-sañ lay demee. Yaa ngi dégg, moo tax mu daw bëre. Si biir bëre ñu daan ko. Comprendre nga? Si leen ko daw taf kii ka mu daanu, làmb la. Tal guerrier la quoi.
Boobu jël xaaroon nga ko?
Non, xaar bu billaay wallaay xaaruma ko. Xaaruma benn jël la Youssou Ndour, xalaatuma muy daan Talfa. Billaay wallaay taalaay.
Boo ko tegoon si sañ-sañ.
Non, dama xam ne Talfa mën na bëre, entraîné na, moo gën a doon xale. Xam nga, te bëggoon na làmba ji. Dafa bëggoon làmba ji tal. Dama gis ay action yu bari, ma xam ne tal bëgg na làmba ji, foofu rek laa ko teg. Mais du mystique, mystique deuxième la si làmba de.
Mais ñu gis ki nga xamante ni mooy Talfa. Youssou Ndour daan na ko. Ndax dina ko yàqal dara?
Non, Youssou Ndour mënu ko yàqal. Tal suma juum bi mooy septième combat am.
Comme allure bi mu doon dawee ci làmb.
Non, mais mënul ñàkk, dina am lu si wàññeeku, parce que ku daanu làmb, ku daanu da ngay xaar. Ki daan dem. Te Youssou Ndour dafa jóge si ay dynamique victoire yu baax. Dafa ñaari combat yi mu mujj a bëri dafa baax. Mor Kankang, Talfa, boo leen daanee bokk nga si loo. Talfa tey bu daanoon, moo Fils de Balla day leer. Moo keneen ak keneen day leer, day yéeg si ponkal yi. Moom mu daan Talfa daan mooy gën a sori ko Youssou Ndour daan sori. Bokkunu.
Kon Talfa bu daanoon démb.
Mooy ëpp cote que Youssou Ndour. Làmb laa lay wax, du question nag dama far wala dara. Talfa bu daanoon tey, di nga lim Pokala, di nga xaar Pokola dimanche. Di weranteeg moom. Di nga wax Jacob Balde. Yaa ngi dégg. Di nga ko wax Fils de Balla. Yaa ngi dégg, di nga ko wax keneen ak keneen, di nga wax Aline Sey Talfa sax, lu ne di nga ko dégg. Waaw, bu daanoon. Tey Youssou Ndour nii bu daanee nii, ma la laajee yow koo koy jox, xamagoo koo koy jox, foog nga dem sa néeg nga réfléchir, naan sa ndox bu sedd, lekk sa añ, naan sa ndox pour xalaat làmba ji kan ngay boole Youssou Ndour. Waaye tey Youssou Ndour bu ko Talfa daanoon, fi nga toog ngay xalaat ay cinq adversaire u Talfa. Man maa la wax loolu, man góor. Waaw, làmba laa lay wax, waxantuuma de.
Macha Allah, léegi taxawaayam la war a mën a nekk ci làmb ak yeneen prochaine combat yi nga xamante ne moo ngi ñëw?
Na entraîné ji. Na gën na takkaat daal lay dem entraîné comme ni mu ko daan defee. Préparé comme ni mu daan préparé. Yeddaat boppam tuuti, xam ne mbër la, nit la. Modou Lo daanu na, mooy le roi des arènes. Balla Gaye daanu na, nekk na fi roi. Bombardier mi daanu démb roi la. Keneen ak keneen daanu na, góor a soog di yaayam daanu na. Waaw, kon làmb la. Nag na muñ rek. Dem faju, pare ñëwaat si entraînement am. Loolu fi ne ànd ak ñi mu daan àndal.
Ñu ñëw ci Niang Ballo, démb nan ko gisee?
Waaw, Niang guerrier la. Waaw, champion la quoi, démb def na exploit. Parce que moo daan. Yaa ngi dégg, dem na Maroc préparé. Lamb génn da si baax, génn da ngay wuti expérience. Boo nekkul mbër sax, yow mii tey journaliste, boo génnoon Maroc di nga am beneen journal booy jàng bu dul lii.
Dëgg la.
Di nga am beneen expérience booy am bu dul li nga nekkoon Sénégal. Billaahi wallaahi taalaay, tukki uti xaalis la wala nga am fa expérience. Niang Ballo dafa génn utiwaat beneen expérience. Dem jàngi boxe, jàngiwaat bëre. Yaa ngi dégg, billaahi si ay loxo yu leer laa ko teg. Naar a ngi nii, du ma bàyyi ma fen. Naar, ñëwal nii.
Waaw.
Naar, ñëwal nii. Kii ñoo àndandoo lépp, liggéeyandoo làmba ji, maag moom ak ñoom Masek ak ñoom Njogmaay si làmba, ñoo yóbbu booy bi Maroc. Tekk si ay loxo yu wóor. Yaa ngi dégg, tekk si ay loxo yu wóor, ut ay coach yu baax, coach professionnel. Ñu jàngal ko bëre. Yaa ngi dégg, jàngal ko xeex, jàngal ko taxawaayam, parce que boo ñëwee dana lay laaj sa looy kii, nga ni combat, ñu génn say combat yëpp liir la. Bu liiree sa combat wax la say fay. Niang Ballo boo xoolee démb li mu dafa jàngi ñëw tari.
Maa lay ziar naa.
Oui, doolu ziar bu baax.
Ma jàmm.
Yooyu ñooy ziar ñëpp. Di nuyoo, di la masawu, di leen masawu coono. Waaw, di nuyu sama frère bi Gora. Du man sax, sama xarit la, sama doomu ndey la. Lu ma nekk suba ba ngoon mi ngi si moom, lu mu nekk suba ba ngoon maa ngi si. Te jàmm rek nan àndee nag, ak àndu ngor, ak àndu dëgg quoi.
Lu waraloon booy bi am combat, Niang Ballo, ngeen génnee ko réew mi, dem yóbbu ko ba ci beneen réew mu préparé?
Mais ñang, ñun ay frère am nan. Ñang bëri na ay yooni yoon ñuy bàyyi booy ñuy doxal. Dafa am benn fan si club comme moom booy la.
Léegi am ay boy yi mu doon àndal, ñu bàyyi leen ak boy yi. Ba mu demee ba xam ne affaire bi niveau bi mi commencé yéeg, nekkul dafa reculer boy yi, mais dafa ne ñëw leen ngeen jàppale ma. Ñun ay mag nan quoi, duñ ay xale tamit. Te ñang bu dee benn fan sax ñun ñoo ko magee. Ay kilifa ay magam nañ doon àndal, Pape Cambérène doon ànd ak moom fu ne dugg nañ fa ak moom. Kon ñang bu ñëwee xëccaañ cootam dinañ ñëw tafuwaat. Te ñun te nekk si milieu làmb, làmb dañuy dund. Boo nu wooyee si làmb dañ lay fekk si làmb. Yaa muy dégg, mu nekk booy bu baax, booy bu yaru, booy bu gëm boobam, booy bu respecté boobam. Ba mu nu wooyee nag wuyu si nañ ko, fekk nañ fi ay booy ñu ànd ak ñoom liggéey liggéey bu rafet. Te lii da ngeen si soxla woon ndam, ndax àdduna ndam. Gris Bordeaux dafa doon wax benn wax ju am importance. Dafa mos a bëre daanu, waa Fass yi di ko critiqué, journaliste bu dëkk micro mu ne ko defet bi la. Tey su ma daanoon yii yëpp doo ko dégg. Kon mbër buy daan doo gis faay, mais tey bu safaan amee rek faay day am. Talfa musul daanu, démb la daanu, mais dégg nga lu ne. Ay booy bi war dafa waroon teel a ñëw stade, te booy pourtant chaque jour heure boobu lay ñëw stade. Dafa waroon teel a ñëw stade. Waaw, galaaj ji dafa bëri, SFewul lu ne ngay dégg, mais bu daanoon te naan booy bi loolu moo ko jik. Waaw, mais di sant Yàlla bu baax nag, di masawu gaa yi coono lu mu daj ci làmb ji. Waxuma sax mbër mi, ndax xëy dem voyage yi rek dafa metti, bàyyi say mbokk, bàyyi say xarit, bàyyi ñëpp dem lijjanti ji benn affaire. Moom na ñuy masawu coono, masawu coono ñu jàpp si combat bi yëpp, fan si club beeg waa Cambérène, waa koñu Waalo go parcelle 1 ba 26, ñëpp si jàpp. Ndax booy bi Yàlla da ko nattu, ñëpp ko bëgg. Dañ ko bëgg, gars yi ñoo ko bëgg di ko supporter, nekk si xolu ñu ñi. Ñun ñii sax buy booy bi amee bis ñun dañuy jaaxle te naan lii nu mu mënee nekk. Phénomène bu mu doon bu génnee gars yi jug, gars yi jàpp si, bàyyi seen yitte, bàyyi seen yëpp. Yaa ngi may dégg, di ko ñaanal lépp lu mu bëgg si carrière moo ko xam, Yàlla defal ko ko ak mboolem ñu ngi ko seqal nag, muy Talfa, di Franc, di Gora Sock, di Garga 2, di Modou Lo, muy seen président comme ni mu koy waxee, mooy président bi. Yaa ngi may dégg, moom mooy président bi. Yaa ngi may dégg, jàpp si làmb ji nag, jàppale booy démb mu ñëw sonn si làmb ji. Kon nag moom mention spéciale, di ñaan booy ñu jéem a xool si moom, ndax gis nga buñ ko royee, billaay lépp luñ bëgg si làmb dañ koy am, billaay.
Ah, Zulo da si bëree dëkk parcelle, muy booy bu bien. Xam nga démb jël bi gën a rëy si làmb ji moo ko daan. Maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko ndam li jig, di ko gërëm.
Mais Franc fu mu jëm?
Franc fi mu jëm mooy Eumeu Sène na ñëw bëreeg Franc.
Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Quel que soit alpha lu mu mënta am foofu.
Na ñëw bëreeg Franc. Eumeu Sène Franc mooy làmb ji. Sama xalaat.
Eumeu Sène Franc.
Eumeu Sène ñëwal nga may Franc sens. Man loolu laa wax, man góor a.
Modou Lo démb bu mu ñëwee ci stade bi ñëw tax ko si mel ni Franc.
Avant ngaa dugg foofu, da nga di journaliste. Ma ne Eumeu Sène Franc mënoon nga ma laaj ñeneen ñi. Am na ñu doon nangam ak nangam nga laaj ma. Mais bu ma nee Eumeu Sène Franc rek nga nangu. Journaliste nga.
Mais dañoo nekk ci contrat, dañoo nekk ci combat.
Waaw, Eumeu Sène daa ne ci combat.
Waaw.
Daa ne ci contrat.
Waaw, dafa nekk Ba ñu génn foofu après dañ.
waaw mais lan la? Franc daa bokkoon ci, daa nekkoon ci contrat. Bëre. Ñoom ëppale wuñu dara, contrat contrat la.
Jooju jeex.
Wala léegi yow promoteur yi dañ gën contrat Franc.
Mais bàyyi ba làmb jooju jeex. Bu làmb jooju jeexee après.
Boo yi fi nekkoon ñu leen doon dëkk. Du ma si lim turu kenn di la may bët si Franc. Xam ngeen seen bopp yéen ñaar ñi. Teg seen bët si Modou. Teggi leen seen bët si Modou, ñëw leen Franc sax soxlootu leen. Waaw, boo leen bëggee ngeen ñëw jël Talfa.
Am na solo, mais Modou démb nan ko gisee?
Kontaan. Xol bu sedd guy. Sama xol dafa sedd si Modou. Li mu war a def la def. Barki Seydina Mohamed, billaay wallaay talay, ay jooy sax laay def, jooyu xol. Barki alxuraanu karim, sama xol dafa fees si Modou. Dama kaa gërëm, ñaanal ko. Parce que dafa def lu nga xam ni gor rek a ko man. Mu dafa boot waa parcelle. Mu dafa jàppale waa parcelle. Mu dafa jël alalam def ko waa parcelle. Dafa jël temps def ko waa parcelle en tant que roi des arènes. Da ngay entraîner ñoom Franc, ñoom Talfa, ñoom Ñang Baalo ba pare di dox jugee unité 15 dox ba Yoof sa kër. En tant que roi de rëyul du yéeg oto. Combat booy amul bu mu si yéeg oto, day entraîner ba pare ànd ak supporters yi di waxtaan ak ñoom. Supporters yu mbëri lay àndal di waxtaan ak ñoom. Naan leen ngay laaj Modou loo gis Franc, mun la Franc athlète la. Franc loo gis Talfa, mun la Talfa bu defee nii daan. Loo gis muy ngay waxtaan ak moom si làmb.
Macha Allah.
Xam nga mu jël alalam. Amul kuy bëre fii démb te jëndalu la billet. Amul kuy bëre fii te joxu la xaalis. Franc, Modou Lo yaay gor. Modou yaa gore. Di wax xale yu roy leen si Modou. Franc day roy si Modou. Lii mu am lépp Modou la.
Macha Allah, am na solo, ñoo ngi lay kontaane bu baax a baax ci sa disponibilité.
Waaw, merci, ñoo far. Man yéen laa am, man yéen.
Nit li ngeen di liggéey sax sama gars si ngeen di jaamu Yàlla. Man li may liggéey si laay jaamu Yàlla. Dama xëy fajar, làmb laa ju, mais dama jël fajar dem liggéey, ñëw wàcc léegi. Xam nga kon yéen li ngeen def ni Yàlla na si Yàlla jàppale. Maa ngi ñaanal ñëpp, di gërëm Parcelle ñëpp, Cambérène aw ma fayu kenn. Ñi jàppale Ñang Baalo aw ma seen fay, ñi jàppale Talfa aw ma seen fay, ñi jàppale Franc amuñu seen fay, ñi jàppale Zulo amuñu seen fay, Franc mu ndaw ñëpp Yàlla na Yàlla fay. Di ñaanal Mansour Ba, le PDG de Jàmbaar, dama koy ñaanal sama xol. Parce que jël na alalam, jël na temps def ko Parcelle, jël na lépp jox ko waa Parcelle. Waa Parcelle nan am ngor dellu ci moom. Nit du la jox lépp nga jël lépp. Mention spéciale à Modou Lo, le roi des arènes. Yàlla na la Yàlla fay. Di la gërëm nag yow Khalil, xam nga, ak xëch sa caméraman, ay nit ñu baax ngeen, góorgóorlu leen. Li ngeen nekk mooy dëgg. Yàlla na Yàlla fay leen. Kontaan daal si ñëpp. Sama xol sedd na li duuf si nag bi xaju ci cin. Di gërëm naar mi, nit ku baax la, li mu fi wax lépp mooy dëgg. Na booy gën a góorgóorlu, gën a ànd, ñu doon benn. Waaw, ca kanam ca kanam, 100% Parcelle.